Ne daal nit ku Sénégal ñàkk na, nit ku Afrique ñàkk, nit ku àdduna si yëpp ñàkk. Mais nit ku ñu ñàkk ñun socialiste yi, ndax wax dëgg Yàlla moo doon sunu fédérateur. Mu nekk nag loo xam ne metti na trop ci xol. Heureusement nga ñëw tey, waaye boo ñëwoon démb du ma mën a wax ak yow, boo ñëwoon barki démb du ma mën a wax ak yow. Ñun daal ñàkk nañu, xam naa ne Sénégal ñàkk na, socialiste ñàkk nañu, waaye Sénégal it ñàkk na. Ndax xam naa ne président Macky Sall am na fu mu ko tegoon, te xam naa ne bu ko fa tegee dafa gis qualité yi ñu gis ci moom. Loolu la président Macky Sall gis ci moom ba tax moom it mu jël ko, def ko xaritam, def ko confident.
D'accord, madame la maire, ñu des ci Ousmane Tanor Dieng ba léegi ni leen nag, macha Allah, yéen ñëpp ñu yàgg ci biir Parti socialiste ngeen. Nettali nga fi jamonoy Jean Collin ci bi ngay ubbi, waaye tamit ñoom Djibo Ka jaar nañ fi, ndem si Yàlla gi, ñoom Moustapha Niass jaar nañ fi, ñu bëree bëri ci ay cadre socialiste. Lu nekkoon secret wu Ousmane Tanor Dieng digganteem ak Diouf, Senghor d'abord, mais surtout Diouf bi mu ñëwee, ñu gis ne amoon na ay kàngam ñu ko mag jiitu woon ko, waaye daal lu newoon secret moom?
Secret moo di d'abord dafa nangu. Soo nekkee ak kilifa da nga koy nangul, waaye kilifa doo nekk fu mu nekk ngay contesté, di ko jaay njàddiri wala di ko jaay pànk. Moom doon na waxtaan ak président, conseiller ko, waaye du tere ca finish ba la président bëgg rek lay def. Di garder it secret, ndax kenn mësul dégg mu wax ak président nga déggaat ko. Yooyu day tax tamit njiit ñeme la, ndax dina la mun wax biiram, ndax xam na ne bu la ko waxee du ko déggaat. Donc yooyu nekk na secret. Secret tamit mooy mu mën a fédérer ay nit. Tudd nga fi léegi ay Moustapha Niass, ay Djibo Ka, ñooñu ñëpp ñoo ko jiitu ci parti bi, parce que Moustapha Niass ba muy nekk ci parti bi jeunesse socialiste, man mii maa nga woon jeunesse socialiste. Djibo Ka maa ngi ko gis pour la première fois 72 ba sama papa gaañoo, ñu ne ma wuyul, Djibo Ka dafa ñëw di la jaale si jeunesse socialiste. Donc xam nga ñooñu ñoo ko jiitu ci parti bi, ndax moom 76 la commencé liggéey, donc ci lañ ko yóbbu affaire étrangère, mu jóge fa dem palais. Xam nga kon ñooñu ñoo ko jiitu. Waaye nag ku nekk ak nañ la téye, te ñooñu ay kàngamu parti bi la woon. Waaye nag njiit bu ne yaay xam li tax ngay tànn, yaay gis ci nit ki li la doy ci moom ba nga tànn ko. Donc xam naa ne boo gisee Diouf tànnoon ko, gis na ci moom qualité yoo xam ne sax ñun gisuñu ko, ndax tolluwuñu woon ci dimension Diouf. Kon la mu ci gisoon ba tax mu téye ko, ñun mënuñu ko xam. Mais ñun li taxoon ñu téye ko mooy daf ñu jàppale sunu parti, di wax li nga xam ne mooy dajale nit ñi, di wax boo meree sax, di wax naan diw lii, diw mu ne loolu foo leen ko teg, tegu leen ko fenn, nous sommes en démocratie, ku ne libre na ci wax lu ko neex. Donc c'était un démocrate, un grand démocrate boo xam ne dafa daan ñeme discuter tamit. Su problème amaan day ñëw ne lii de moo xew, lan moo ci seen xalaat, ñu waxtaan. Donc c'est un homme de consensus, c'était un homme de consensus tamit. Donc yooyu yëpp tax na woon ñu téye ko, mais ñu téye ko surtout parce que nag xam nga ne 2000 metti woon na. Ñi nekkoon social sax dañ doon nëbbatu. Da ngay gis ku nekk socialiste, boo ko laajee sax mu ne la man day xaw ma. Mais moom dafa taxawoon, ñu bare daw, ñu bare làqatu ji, moom mu taxaw ànd ak ñun jigéen ñi. Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Pa Babacar Mbaye, ñun ñëpp ñuy def tuuru Sénégal pour dajalewaat lañ fa dese. Ci la ñu gisee ni kat nit ñaa ngi fi, demuñu fenn. Donc ñu daal di am courage jógaat defar. Donc ñun loolu moo ñu téye woon ci Ousmane Tanor Dieng.
D'accord.
Secret loolu la.
Balaa ñoo ñëw ci chute bi 2000 ak ni Ousmane Tanor Dieng taxawee dëgër, ñu des ba léegi ni la rek ci moom. Moom daawuñu ko gis daal, maanaam muy lii am ci parti xeex yi, parce que congrès sans débat bi tudd nga ko fii, am na ñenn ñu génn ñu kii, mais moom Tanor bis bu ne stratégie la wala démocrate la wala ñemewul woon wala lu xewoon, parce que daawuñu gis daal buuxante digganteem ak ñi doon contesté.
Waaw, mais buuxante amu ci, parce que démocratie, ñun suñu parti nag defe naa ne parti bi gën a démocrate la ci parti yi am ci Sénégal, parce que bu ñu dajee bureau politique, kenn ku nekk lu la neex ngay wax, mais bu ñu paree la majorité ba décidé rek la ñuy def. Donc looloo tax jarul xuloo, wax la da ngay ñëw teg ko ci table bi, ku nekk wax xalaatam, ñu seet ña ëpp la ñu xalaat, ñu jël loolu. Loolu koy jarul xuloo, jarul xëccoo. Donc looloo tax doo ko gis ci xuloo, doo ko gis ci xëccoo, parce que léppam daf ko tegoon ci ay texte, lépp daf ko tegoon ci waxtaan ba juboo. Waxtaan ba juboo nag àndul ak xuloo wala teesante wala yooyu.
Moo tax daal moom daal dafa nekkoon ko silencieux.
Silencieux mais nag ferme. Silencieux waaye nag amoon na fermeté, parce que bu ñu xasee ba d'accord ci ne lii la, kenn mënu ko ci delloo ginnaaw, ndax day fekk ñu ne ko lii la ñu bëgg, mu ne lii ngeen bëgg yéen a ko wax, buñ ko nee waaw, Dina ko doxal ak fermeté. Boobaa kenn du ko ci mën a attaquer si ñun parce que ñoo ko sant. Donc loolu moom kenn nag du ko ci mën a dindi parce que ñun ñoo ko sant te ñun ñooy parti am. Donc yooyu fermeté tax na ba kenn ku nekk si ñun sax balaa ngay d'accord ci dara di nga ko seetaat bu baax, parce que boo xasee ba de ŋaang ba waaw, mënatoo ci dellu ginnaaw.
Gis nañ Abdoulaye Wade seedeel ko benn seede daal, mooy maanaam moom nit la koo xam ne daal ku gëmoon, moom daal dafa gëmoon daal maanaam kàddoom su ma neexee. Il était un homme de conviction. Bu xasee ba ñun ni nangam, loolu moom mënu cee dellu ginnaaw.
Ah, xam nga mooy li ma la wax léegi rek, nee naa la du waxu waaw. Soo ñëwee teg ko benn problème, mu ne la on verra. Ma laaj ko bés lan moo tax SG ngay wax on verra, mu ne ma bañ a wax waaw ba pare mun a delluwaat ginnaaw. Mooy li ma la wax léegi rek, ne la bu ñu xasee ba d'accord ci dara jeex na, parce que balaa mu lay wax waaw dina fekk mu dem waxtaan ak ña mu war a waxtaanal, ba nga xamee ne su la nee waaw, waaw boobu kenn mënu ko ci jam.